Yëkkati kàddu yu ni mel moom le ministre Abdourahmane Diouf, cette fois-ci il persiste. Noo gisee kàddu yooyu?
Maman, Abdourahmane Diouf doful ci ne jàpp ko te juumul de. Li muy def, il le réfléchit très bien. Te nag gis nga, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, nañ jiital suñuy xel te xalaat te xam lan moo waral génnam yi mu teglantoo ak wax yi muy ensonné di ci per. Nañ yónni suñuy xel rek ñun ñëpp. Billaay, bu ñu yónnee suñu xel rek xam li ñuy préparé, te préparé wuñ ko contre kenn ku dul Ousmane Sonko, te moom si boppam xam na ko, moo ñu ko gën a xam ñun ñëpp. Abdourahmane Diouf, 18 mois la def ci nguur gi, ingénieur, 18 mois.
19 kay.
Da ngaa mës a dégg mu taxaw waxee nii mu waxee nii? Keroog bi mu demee RTS, ni mu waxee, da nga ko mës a dégg mu waxee nu ni mel? Wax na ko, attaqué nañ ko, persisté na. Waaw, mais léegi ci kaw persistance bi, kii junior ñana ko si fekk si des gens qui sont très proches de Diomaye Faye. Dañu waxante dëgg, ñoo ko si fekk si. Discours bi mu tenir si CES. Aljuma Saw, déglu ngeen ko. Fekk siwul Diomaye. Kii Abdourahmane Diouf, ci li mu wax ci réconciliation beeg pardon beeg yooyu yëpp, il a tenu un discours boo xam wax na ko ba tudd ba gërëm gan gërëm président de la République, mais yàqalu la dara. Gis nga, nit da ngay gore foofa. Quoi que l'on puisse dire, premier ministre amoon na fa yoon. Amoon na fa yoon, turam amoon na fa yoon. Sant nga président de la République, gërëm nga ko ndax moo lay yebal nga ñëw.
Et dans la hiérarchie sax ci institutionnel, premier ministre moom mooy patron am laataa muy dem ci président.
Moom laa lay wax. Kon effectivement, merci beaucoup maman, merci. Mais dafa rafetoon ci communication. Gis nga, fii duo lañ yor, bañ bañ nangu duo la, ñaari nit. On a deux têtes aujourd'hui à la tête de ce pays, c'est le bicéphalisme gouvernemental. Loolu yàqul dara. Je remercie le président de la République, waaye maa ngi remercier le premier ministre Ousmane Sonko. Lu mu la yàqal? Mais nga tenir ce discours ba mu jeex naan ay nangam nangam réew ci unité, da nga ko gën a xam nit ñi. Il faut arrêter quoi. Dañu gën a jàng nit ñi wala dañu gën a wër histoire nit ñi, xam conflit yi amoon ci réew mi, réconciliation nañ ko réconcilier et cetera tout. Mais gënuñu ko xam nit ñi. Xam nañ ni réew ci xol yu booloo moo koy defar, mais xol yu booloo dafa am lu ko jiitu. Yow sa kër gee nga yor say doom, bu ñu dëkkoon di rayante di rayante guddeeg bëccëg, dama ne balaa nga leen di boole pour ñu juboo, di nga taaj ku ne wax ak moom dëgg, atte ba pare kana tooñ ku ne nga xamal ko lan mooy responsabilité am ak lan mooy nangam ak nangam. Gis nga, mbir yi dafa commencé ni di fang ni dang. Ne woon naa la nag maman, man samay wax du ma si datu gannaaw. Dama ne la woon naar bu ndaw bi, lu mu wax si naar bu mag bi la ko déggee. Waaw, man maa la wax loolu. Man dama ne naar bu ndaw bi su lu mu wax si naar bu mag bi la ko déggee.
Loo bëgg a wax foofu?
Président Diomaye moo njëkk a théoriser lii Abdourahmane Diouf di wax. Ay premier discours am lan la woon? Réconciliation. Xale yi gën attaqué ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañuy analyser nag li ñu gis, tuumaluñ kenn, mais dañuy analyser lu ñu gis, teg ko ci dëgg ngir ëllëg dara bañ ñu bett. Mais je pose des interrogations. Est-ce que le président Diomaye, maman, est-ce que bëgg nañu topp Macky Sall? C'est juste une interrogation. Est-ce que bëgg nañu topp Macky Sall? Est-ce que bëgg nañu topp ay nitu Macky Sall?
Gisoo loolu ci seen doxalin?
Non, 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 gisuma ko. Keroog am na discours bu mu fi def bi mu jàkkaarloog tubaab bi, chaîne xawma tubaab bi, bi mu koy posé question boobu ci affaire haute trahison Macky Sall. Mais am na lu mu ci tontu, beaucoup de gens apprécier nañ ko, mais man j'ai pas aimé. Déet, Macky Sall am na fulla yi ba Karim Wade génnee, ba mu ko génnee réew mi, bañ ne ko Karim nee na dana ñëw, dañ leen lu leer la leen wax, bu ñëwee lu mu fi góobee na ko gar ak li fi xew yëpp. Dafa am discours yoo xam ne da nga ciy dem avec fermeté mu leer. Xam nga, lii daf ñuy am impression yoo xamante ni mën nañu ko jox ëllëg. Man damaa gëm ni lii di xew yi yëpp, coalition Jomaay ñii taxaw naan Jomaay, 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 mais dama ne ku dugg sa biir kër di fa ruube, nga ba ko si ruube boobu, yow la neex. Man maa la wax loolu. Kon lii gaa yi di def kon lii gaa yi di def nii, man la de, man maa wax loolu.
conséquences yu mën a
Neex na Jomaay ba ma gis lu ko dindi.
Oui, ma ni ndax amul ay conséquences yu Vu lancé bi ñu jël.
Am na conséquence. Xaaral ma ñëw, am na ay conséquences. Maman, yow jaaxalu la yow.
Jaaxalu la waa APR taxaw di défendre Diomaye tey? Jaaxalu la? Warul la jaaxal yow waa APR. Nañ dem laaj.
Seen discours yëpp loolu la.
Nañ dem laaj Junior.
Seen discours yëpp
Nañ dem laaj ci élection mairie yi, kan lañ votel?
Di weesu.
Waa APR ci élection kii yi laa wax.
Législative.
Non, mairie Abbas Fall bi.
Ah d'accord, ah, Dakar.
Kan lañ votel? Toog nañ fi xas Khalifa Sall, ñaawal ko. Khalifa loo ko mën a ñaawal ci côté boobu, 28 conseils la am, am na 30 conseils. Nañu bàyyi jeu bi ñuy def, xam nañ li ñuy def ci suuf ak manigance yu ñu nekkee. Pourquoi aujourd'hui les gens de l'APR sont intouchables dans ce pays? Pourquoi les gens de l'APR sont devenus intouchables dans ce pays?
Mais Pape Malick Ndour.
Noonu laay ñu même rek, Junior, benn par benn. Pourquoi sont devenus intouchables dans ce pays? Guy Marius Sagna lan la wax? Transition, ñu ngi koy attaqué boor bu ne. Président de transition, côté bu ne ñu ngi koy attaqué. Pape Malick Ndour li mu wax, da nga koo sañ a wax ci benn réew démocratie. Nous allons unir nos forces, mettre en place un gouvernement de transition dirigé par Macky Sall. Ñu jël ay charges yoo xamante kuñ ko mës a teg, dañ naan la yow sa avenir yàqu na, sa carrière politique sax mën na faa jaaree yàqu. Luñ ci xëy dañoo yeewu, ñu ne da ngeen doon gént. Dafa mel ni ñun ci gént lañ nekkoon, dañ doon gént. Charge ya naaw na, Pape Malick ñibbi na. Ñii da lañ ci am. Charge ya naaw nañ, ku doon nelaw daal ngay gént gént yu sore, ñu yàlla ne la da nga doon gént. Charge ya dem na si kuñ tuddee lu toll noonu. Keroog gis nga fi li fi xew si affaire Maïmouna Ndour Faye beeg l'autre là.
Babacar Fall.
Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp c'est des interrogations yoo xam boo ko gisee muy dessiné wu, mais xel dafay tey nag, xel dafay tey. Te nee naa la li ma lay wax nii, Sonko moo ñu ko gën a xam. Gis nga Sonko gën a mbii muy ñëw nii, buñ ko minimiser.
Le 8.
Le 8 bii buñ ko kenn minimiser, ëpp naa minimiser, ndax xam na te njortu naa ni am na yoo xam nag du ma si dugg léegi maman. Njortu naa ni il va beaucoup parler du Conseil constitutionnel, il va beaucoup parler de la justice, parce que dafa mel ni, ah, si je dis bien, dafa mel ni ci candidature Sonko moom pour élection 2019 gàllankoor nañ ko ba pare.
2029.
2029.
2029, waaw. Dafa mel ni moom gàllankoor nañ ko ba pare. Dafa mel ni nag, sama xalaat laay wax nag, dafa mel ni, ah, dafa mel ni.
Au vu de ce qui se passe.
Dafa mel ni quoi. Est-ce que comprendre nga ma? Dafa mel ni nañu posé wu des interrogations ci conseil des ministres ba biñ naan Sonko dafa absenté et cetera, tout ça. Maman, nit ñi dafa ñu on réfléchit.
Da nga jàpp ni li ñu wax amul.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non, dinaa la wax. Dinaa la wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Lii xew peut-être de, peut-être, je dis bien peut-être, mën na nekk entre conseil constitutionnel ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Mën na ne si diggante boobu. Ñooñu nag doy na borom xel.
Li xew, c'est-à-dire?
Non, di ñuñu doy na borom xel. Lii xew maanaam ci liñ war a wax ak li indi coow li, mën naa bañ a génn conseil constitutionnel, président Diomaye ak président Ousmane Sonko.
Ba mën a waral mu bañ a teew conseil des ministres.
Ba waaw, am na lu mën a am na lu ko bett. Nit am na nun lay par exemple joxe yenn xibaar yi. Maman, yow mii ci émission bi, am na nun la doon joxe xibaar yi, day mel ni sa àdduna bouleversé wu. Man, pour man ba tey la xewoon ci nguuru Macky Sall, des gens yuy comploter pour contrecarrer la candidature de Ousmane Sonko, pour man ñooñu ñu ngi ci xeex boobu ba léegi.
Ah bon?
Waaw, pour man nag ñu ngi ci ba léegi. Y a trop de choses à dire dans ce pays là. Ana tey léeg-léeg yenn ministères yi, yenn ministres yi yi daan défendre Ousmane Sonko, am na ñu bëri ñoo xam dafa mel ni dara xewut. Dafa mel ni dëkk bi Ousmane Sonko dundul dara ci jamono yii. Sonko xam na de. Sonko bis boobu mu génnoon def communication ci kii boobu yëpp, ci communication ci affaire meeting bi. Meeting boobu mooy Waaw, bu mujj bi.
Déclaration bi passé.
Bis bu waxoon àdduna tukki. Contexte bi da nga fay gis benn enjeu politique bu tax ñoom ñu war a woote meeting politique. Sonko am na lu mu bëgg a xibaar àdduna bi, àdduna la fi bëgg a dajal. Am na lu mu bëgg a wax ak ñoom.
Ban enjeu moo fi am bu ñu naan dañuy woote meeting politique? Nañ waxante dëgg. Régime bu ne au pouvoir, meeting dafa ko 2 ans ne da ngay woote meeting, du meeting de. Message laa jàpp ni bu mu bëgg a délivrer l'opinion internationale et nationale, même adduna bi yëpp la bëgg a waxal, surtout nag rawatina moom ñi nga xamante ni am na sañ-sañ si ñoom, muy waa parti politique am. Dama ne y a trop de choses à dire dans ce pays là. Moo taxoon ma ni la tey am na yoo xamante ni bu ko ab ministre de la République sañee dëkkee di ko def, comme li nga wax ci cas Abdourahmane Diouf. Dëkkee di ko def, di persister, ñeneen ñëw fekk ko ci di persister, te ñoo ñëpp présidence lañ jógee. Fu ñu jógee? Ab Sow, nu mu tudd, Sow la.
Ajuma.
Aljuma, fu mu jógee? Fu mu jógee? Aljuma, fu mu jógee, Junior?
Ah, présidence.
Mimi, fu mu jógee? Maman, ah, fu ñu jógee?
Présidence.
Ah, man de damay analyser, man analyste la.
J'ai bien aimé le discours de Mimi Touré.
Ah non, ñaari discours, ñaari vidéo la. Ñaari vidéo la. Dama ni, xam nga, man sama problème mooy lan? Pourquoi on met out Ousmane Sonko dans leur déclaration, dans leur discours? Mimi, coo li fi doon traversé yëpp da nga ko daan dégg nag. Junior, nañu waxante dëgg. Mimi Touré, Macky Sall nañ fi des dette cachée bi confirmé, dégguloo ko. Événement yi fi mujj am yëpp, dégguloo ko mu wax, mu prononcé aussi un seul mot. C'est-à-dire la réalité est que man dama ne woon coalition Sonko dégage bi ngay dégg, ñoom àddoo ñu ngi porté ko. Man damaa gëm ni booy dañ koo porté nii rek, duñ ci dara, mais mbir mi ca biir lañ ko toogee.
Ah bon?
Maman, Sonko dégage bi lii ñoom Abdourahmane Diouf du wax du dara lu dul Sonko dégage. Indirectement Sonko dégage la. Yàgg naa laa wax ni seeni noon ñu ngi seen biir di alimenter yeneen ennemi ci biti yoo xamante ni boo ne woon ñii tey collaborer gars yi di liggéey ak ñoom, buñ ne la woon ñooy woo boo yii di leen encourager ak di leen féliciter, nga ni déedéet, te ñooma ñoon laaxu ci ginnaaw.
Et naka la premier ministre nekkee un frein en quelque sorte ci politique ñoom bi nga xam ni moom lañ bëgg?
Non, nekk na un frein Bu ñu waxee dëgg, nekk na un frein.
mu jógee fi.
Si on se dit la vérité, xam nga mooy nan?
Oui.
Mooy nan? Ousmane Sonko bi mu ñëwee, lépp lu privilège ak tappale kat yenn ministres yi li ñu doon am en terme de privilège, da ko bloqué. Benn la. Deuxièmement, demal primature. Tey ministres yi balaa ñuy génn seen voyage, nañuy génnee frais ya lépp, Ousmane Sonko day signé. Te loolu day wàññi, dafay du fal suñu gafa.
Serigne.
Léegi ma daane ma jox la. Léegi dama loolu, boo xoolee privilège yooyu ñu doon am, tey lépp lu ñuy def, ça tourne autour de la primature. Donc da ciy am bët. Mais xam nga ne yow Sénégal ak ni sénégalais ni mu bëggee privilège, ni mu bëggee ay avantage, ministre yu bëri bu ñu daan tukki yóbbu coggalug nit, bu ñu jógee 20 personnes, 10 personnes yaay ñibbisi. Da ngaa xam yan dil lañ doon def ci biir, ñan ñoo doon joxe ay visa di profito ci voyage yu yenn même sax directeurs yi. Man fal nañ nit sama kanam mu nekk directeur de la francophonie, doomam yëpp si la leen doon yóbbu leen. Ak ñoo xamante way da nga leen yóbbu bàyyi leen fa. Ak ñeneen. Léegi yooyu yëpp boo ko fàttee, mais da ngay créer automatiquement, tu crées des ennemis même à l'intérieur même de ton camp.
D'accord.
Tu vas créer des ennemis.
En tout cas ñu ngi ci avant le 8, te premier ministre woote bi mën nañ ne ci ñetti pàcc la ko tënk.
Junior.